Sama xol di tëf tëf ci yow, samay gët wan la ko.
Mbëggeel day naaw.
Ku ne ku ne am nga ko, loof nga wet nga dey koko.
Yow laa bëgg.
Sama xol di tëf tëf ci yow, samay gët wan la ko.
Mbëggeel day naaw.
Allo, sama reenu xol.
Oui, ma vie. Ça va? Ça va et toi?
Yaa ma leen gënal de, billaahi.
Yaa fi ne, yaa leen gën a wóor. Ça va nii? Oh, xoolal sama robe bi laa doon xaar nii, dafa desee pare bébé, maa ngi ñëw léegi.
Waaw, d'accord, waaw, d'accord, amul problème.
Xam naa su ma ñëwee nag du ma fa yàgg de. Loolu su ma ñëwee du ma fa yàgg daal, damay ñëw tuuti rek pour nga gis ma wala sama sañse affaire yooyu noonu genre. Oh, tu me manques aussi, tu le sais déjà.
Ok, merci beaucoup. Je t'aime fort.
Ok, donc maa ngi lay bàyyi ci kanam, dégg nga. Xoolal, dans danga ma woowaat nag dans 10 minutes, tu me rappelles. Ok, bye bye, je t'aime. Ay ci sama jëkkër ji.
Ma jekkee tey rek see te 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 tey moom dara du yomb, tey mu yëngal aras tey. Laa ilaha illallah. See te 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 te. Je pense que c'est mieux de la. Kan mooy sonné heure bi?
Instant yow.
Diop.
Ay jafe nga nag, da ngay tëju rek, nu mu demee noonu?
Ah booy, pexe amul kat. Su ma génn tamit dama fenn kay, yëpp ma toog rek xaar.
Ah mais del génn yow daal, bu ma soxlaa wala ma bëgg laa gis, man maa ñëw.
Bul jaaxle, naa ñëw songu la, loolu maa def.
Sama waay nag.
Mooy loolu, yow sama nit.
Mais yaa ngi pare bis bi?
Ah waaw booy, xam nga ne man lii laa fi am. Kese man damay bëggante de.
Mais ren yaakaar la noonu.
Léegi mu ne man yàq mu ne bàyyi yàq der.
Ah waaw. Sax ak ki nga xam ne ren kay yaakaar la.
Booy, bu ma la ko nëbbu de. Instant yi damay bëggante lu xeere lu wow koŋ comme korom.
Nga ni loolu kañ la?
Booy taa rien ko booy, dama dajeeg laa la wax, dama gis. Lamb daj xam ni kii nii c'est là-bas.
Ah, yaa ngi dund mbëggeelu eerlu dëgg la.
Booy, xam nga te li ci gën a doy waar mooy xale bi, maanaam ay per bëtam, man ay per bëtam.
Bu demee dañ lay nax rek nga ñëw di ji ma nax yow tamit.
Kii bu reetaanee rek ñàkk koo gis rek a wóorul, mais boo ko nee jàkk bët bëgg ko. Dañ naan gis bëgg Yàlla koy def ci jàmm miin ban ci jikko la.
Maa xale bu ñu lay nax sa lépp la ñuy yóbbu.
Mon amour, Comment tu vas?
Man la yow. Looy def fii heure bi?
Mooy loolu.
Déedéet, yow lan ngay def fii heure bi? Lu xew ba jàmm la?
Sama ñëw kañ la daan déranger yow?
Non, non, loolu sax.
Ma jàll. Ma bari problème. Moom naa la.
Ça va, man si jàmm.
Ay ko.
Man sant.
Dama boole.
Lu xew?
Mais la la.
Lu xew? Loo fiy def, lan nga fiy def heure bi? Dama laa war.
Dama may wala. Lan laa def teewu ma.
Non, man dama mënul comprendre heure bi nga jékki-jékki débarquer sama gaal comme
Mais yow sa kër dama heure moo fi ñëw wala heure moo fi doon ñëw. Lan la?
Déjà man dama am fu ma war a dem, dama war a génn.
Mais nga am lan la?
Non, non, sama kër maam laa jëm.
Su l'occasion ma xamaale sama am sax wax nga dëgg.
Ak li nga sol nii mel ni bibis moo la sol. Dinaa ko yóbbu sama kër maam.
Li ma sol da laa déranger.
Li nga sol nii kenn xamul li nga niroon, yaa ngi mel ni Ndeye Ndiaye Mari Ndiaye Gawlo.
Bébé nag arrête.
Non, Déedéet.
Lan la? Yow li ma sol nii, xoolal ni may xool ma. Lan la? Doo ma xool.
Mën ngaa toog. Gis naa la. Déjà wax ju bëri sax laa mënul, wax ju bëri ci laa mënul, mënuma ci dara dara dara. Suñu bopp bi sax dafa commencé métti, dama commencé am problème.
Lan la?
Non, non, bàyyi ma. Non, ça va, ça va, ça va, am na ay garab si biir. Am na jëm jël ay comprimé. Su détail ak yow quoi.
Am na yow te nga ma ngay nëbb de.
Non, non, booy ñëw kër jàmbur da nga koy tàggu.
Sa kër mooy kër jàmbur.
Bàyyi si ngay def.
Ok.
Te li ci gën a doy waar mooy tey laay xaar mu ñëw, ma wax ak moom, dem ci ay parents ñaan ko soxna. Booy gëmal li nga ñaani. D'accord.
Oui, allo.
Allo. Waaw booy. Foo nekk nii? D'accord booy, ñëwal nga jàppale ma si benn situation fii quoi.
Waaw.
Waaw, sama lakkal bi moo fi nekk.
Nga ni?
Waaw, léegi looy rek?
Non, reetaanu ma la, waaw, defal ndànk nag, waxal ndànk.
Sama lakkal bi moo fi nekk. Booy dafa war a ñëw. Kay dimbali ma situation bi.
Waaw, d'accord.
Waaw, ñëwal jàpp si waay yow tamit nag. Ñëwal jàpp si. Waaw, ok, maa ngi lay xaar.
Kon faaw ma ñëw de, loolu kay. Non, du ma ko yàggal, maa ngi ñëw gérer ko léegi. Maa ngi ñëw, t'inquiète.
Mais ki naan garab doomu mu yàggee nii. Bébé yow.
Waaw, d'accord, d'accord, amul problème. Maa lay xaar, ok, d'accord.
Loolu nag de wala da ngay communiquer.
Kon yaa ngi toog ba tey?
Waaw, maa ngi toog ba tey, non, non, dem na. Fi mu tey tàng nga.
Bon, faaw nga gunge ma de.
Gunge?
Non, sama copain bi daa am problème. Te moom booy bi dañoo teg nii ba pare, moom fu muy xaar benn booy bi débarqué ñëw te tàggoo. Instant bi maa ko si mën a génne, dañ ci jàpp rek ñu dem ñëw, duñu yàgg, vite fait.
Sawaay, lu muy infidèle ba keneen di ñëw ak ñàkk ñëw, man ki may xaar ni du ma fi bouger centime.
Maa ngi ñëw ñu réglé waat lii. Maa ngi yow ñooy àndaan ñëw, du yàgg.
Sawaay, kii wax naa ak moom ba réglé li muy réglé ba pare, toog laay def xaar ko.
Sérieux, maa ngi ñëw léegi, maa ak yow ñooy àndaat, ñooy ànd dem ñëw tànk ak tànk. Ba nga ñëwaat, du yàgg.
Frère, sama frère nga, mënu ma laa bañal dara, mais du ma fa yàgg de.
Ñoo far.
Booy, du ma fa yàgg, damay xaar kii de.
Du fa yàgg, soo ko naree yàgg nga bàyyi ma fa ñëw.
Baax na, biti la
Ñoo far nag, sama waay.
Naan nga garab ba pare.
Damaa dégg, xool heure bi jot, damaa dem sama kër maam balaa moo tëdd, damaa yàkkamti.
Mais bébé, mën nañu ànd dem sa kër maam, non?
Ànduma ak yow, xanaa doo dégg.
La moo tax àndoo man?
Man maa mënta ànd ak yow sama kër maam. Ànd ak yow.
Mais ma jaar sama kër changé ñu dem.
Non, non. Déjà dafa am lu ma kii ba pare, dafa am lu ma décidé ba pare, te aussi mënu ma ko changé.
Ok. Bébé, wax ma lu xew. Dama ko la tooñ.
S'il te plaît, mën ngaa jóg nga dem.
Non, mënuma dem, franchement mënuma dem, taxaw ma lan moo xew.
Mu ngi guddi.
Lan mooy muy guddi?
Non, déjà dafa guddi.
Ok.
Te doo jóg nga dem.
Non, mënuma dem. Franchement mënuma dem. Mënuma la fekk si état bi ba pare nga may daax nii, lan moo xew wala daa am keneen koy xaar ku dul man, lan la? Expliqué wu ma comprendre lan la.
Da nga am problème.
Yow musuma laa xamee nii.
Non, dama yaakaar ne da nga am problème. Yow, est-ce que dofoo?
Ok, dama dof. Dof ci yow moo tax ma toog fii di wax ak yow.
Allo, yaay.
Non, d'accord.
bro,
Ziar naa.
Non, yaay, su guddee. Maanaam moom ñu dem gaale maanaam vite fait rek ñëwaat, du yàgg. Waaw, baax na, du guddee incha Allah. Jërëjëf. Mais ça, yaa ngi toog mu mel ni doon ñoo dem sa gaale maam yow tamit.
Nan lay demee sama gaale maam? Ki ñëw taxaw sama xef yi.
Xanaa tey nga mën a wax loolu?
Bee wuy.
Chaque jour maa yow ñooy nekk.
Yow tamit wuy ma, tey moom maa la ko ñaan rek. Maa la ko ñaan, bàyyi ñu ànd ak moom dem gaale maam, du yàgg, vite fait dañuy ñëwaat.
Mu yéen tànk ak tànk.
Nga jàpp si rek. Tey duñu yàgg. Te yow, doomu yaay, n'est-ce pas, dama war a dem resto tey.
Vraiment, en fait, mooy loolu noonu, déjà il est un peu tard. Donc, ça fera l'affaire. Bu fekkee ni carrément dañoo war a dem resto, te moom daa war a dem gaale maamam. Léegi dañ sa waay, da ngay dem sa gaale maam, léegi nga bàyyi ñu, ñu ànd ak show bi, ñu dem resto, yow boo paree, nga jaar fa récupérer.
Exactement. Léegi yow xanaa di nga mën a bàyyi ma ànd ak moom tey dem resto en paix. Da defee sax ma saaf ci mbedd mi tuuti.
Loolu mooy gën sax, parce que moom ma ñàkk a dem sama gaale maam quoi.
Baax na.
Yaay booy, defal loolu baa ñu dem resto après moom bu jógee kër maam jàppal ñu koy la.
Ça va?
Waaw.
Mon bébé. Ça va?
Ça va.
Salaamaaleykum.
Bon, ba yow loo def fii?
Moom bébé bi kan la yow?
Sall man sama
Qu'est-ce que tu fais là?
Mon bébé laa dégg wala?
Je suis foutue.
Eh.
Eh!
Lan la?
Ok.
Maa ngi ñëw léegi waay.
Non, mënuma gëm lii.
Maa ngi ñëw.
Te bébé, yow ki nga may jëndee kii moo tax booba léegi nga may tàkk yow. Ah bébé.
Maa ngi ñëw saa yi, maa ngi si yoon. Maa ma jàpp, maa ma jàpp.
Bébé, c'est pas possible. Oh, arrêté ma la woon fii bébé, mën nga ma def nii. Yow mën nga ma toroxal, mën nga ma humilier. Ak fi ma la teg yëpp bébé. Yow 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 yow. Non. Oh. Bref.
C'est comme ça. Lan la lan lan. Exactement doom lay wax. Hey, regarde-moi en fait. Quand je te parle, tu me regardes.
Mais je te jure, c'est pas ce que tu penses.
Mia, eh. Mia, eh. Kii mooy kan yow?
C'est mon mec.
C'est pas vrai.
Mia, lan la Mia jàmm na Mia traité.
Yow yaa tax wala ba doomu aadama ma sacrifié ko.
Je t'ai. Parce que t'étais là. Avec ta bouffe. Kii yow, t'as quelque chose à dire. Yow bu leen wax lay wax. Mais yéen ñaar yow vous êtes pareil. Mais yow jàmm laa am dama bett yow.
S'il te plaît, ne dis pas ça.
Mais sama àdduna ma ko jëloon teg sa loxo. Tey bu fekkul woon lii tey du ma xam ne yow. Ñu wax ma bañ. Gëmu ni man Mia lay doon. Ki ngay doon sama yaay doom. Te li ci gën a doy waar, li ci gën a pire mooy tu osais me regarder dans les yeux et me mentir. Nga may xool di ma fen.
Je suis désolée.
J'étais naïf, ma lay gëm. Mais yaay traître. Yaay jaam. Et pourtant man mérité ma lii de. Mais wallaahi tey dama ni woon. Boo ñëwee damay xool nu ma def ba waxtaan ak yow bu dem say parents ñaani la soxna tey. Mais ndekk su ma ko defoon juum. Xam nga lan laay réccu sama àdduna? Bés bi nga lay njëkk a gis. Ndax bu ma la gis loolu lii lépp du am. Ma lay xool. Mia di gis ci yow bànneex ak mbégte. Mia, ndeke man li ma doon wax yëpp ay fen la. Mia, tu me mentais. Wallahi je t'aimais, wallahi. Yow dama la li ma gën a métti mooy dama la bëggoon ba nga gënal ma sama bopp, man dama la bëggoon ba nga gënal ma sama bopp. Tu osais me faire ça. Et me touche pas, toi.
S'il te plaît, ne dis pas ça.
Plus jamais ça. Kon dawalal yërmande. Sonn naa ci wéetaay bi, namm naa la yow kaay fii. Yërmande. Sonn naa ci wéetaay bi, namm naa la yow kaay fii. Oh. Mënuma la bàyyi, mënuma la génne sama xol, jarabi yow. Mënuma la bàyyi, mënuma la génne sama xol, jarabi yow.